Maa ngi taxawal fii ala amali, maa ngi toog fu jege di leen déglu. Wahabi bu fi tàllalu tànk dama ko naan tëppit takk. Wahabi yoon ca xaj lañ wax ngeen dem. Ku ci tàllalu làmmiñ naa ko dog. Kuy montage nag di lëndëmal teg làmmiñ yu kenn xamut, loolu nag mooy seenub cër. Wassalaamu ala man ittaba al huda.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله تعالى عن ساداتنا الصوفية أطباء القلوب وأساة الأفئدة. اللهم ارض عن شيخنا وقائدنا ورئيسنا في الدفاع عن التصوف وأهله سيدي محمد الغالي، وارفعه عندك وأنزله منزلا مباركا في مقعد صدق عند مليك مقتدر. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi sant Yàlla di julli ci yonent sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan Yàlla mu dolli ngërëm ak i niiri leer ci góor Yàlla yi nga xam ne ñooy doktoori xol yi te mooy kilifay tasawuf yi. Di ñaan Yàlla muy dolli ay yërmandeem ak i niiri barkeem ci dariixu sunu baay, sunu sëriñ Mulaaya Seydi Muhammadil Ghali mi nga xam ne xeex bi ñu nekk moo ko jiite woon, moo ko jiite ba tey. Di ñaan Yàlla mu dolli koy ngërëm. Ñu am fi benn waay boo xam ne ci saay-saay yu mag yi la bokk, ñiy xeex mag ñu baax ñi, di xeex lépp lu baax, te seen njiit nekk docteur Mouhammad Ahmed Lo. Ñoom nag ñu bokk ci surga si ak taalibe yi nga xam ne ñu ngi leen yar ci bañ ñu baax ñi ak bañ lu baax ak bañ képp ku baax, yar leen ci diingat lu ñu xamul ak weddi lu ami lay. Ñooña nag kenn ci ñoom ñu koy wax Alpha Ba, amul liggéey fii mu toll nii, amul fu muy jàngee, jàngul dara itam lu dul wër di toogaanu ak fu mu gis xale bu rafet mu fexe ba nangu la ci say loxoy jëkkër. Def na ko fi te dina ko defaat. Saay-saay bu mel noonu nag fi mu toll nii moo taxaw ngir kilifa yi ñaaxe gi ñu ñaaxe ci dellu ci Yàlla ak def ay ñaan, mu màbbal loolu. Te moom li gënoon a war ci moom ci jamono yi ñu toll mooy xool nu muy defaree digganteem ak boroomam, ndax jàngal nit ba ci tasub sëyam, ba ci takk ko moom ka nga doon jàngal te sëyam tas, loolu doy na ak caay-caay. Tuumaal sa bopp itam mënul weesu loolu. Ànd ak yooyu yépp nag nga yokk ci di attaquer kilifa yi ak di wax ci ñoom safaan. Boo gisee publication yiñ publier rek nga xam ne wahabi yu ni ay saay-saay lañ. Waaw, nga ne dangay corriger ak dangay leeral njuumte goo xam ne Sëriñ Babacar Sy Mansour moo ko def. Te njuumte gi mooy lan? Mooy dafa ñaaxe ci jaamu Yàlla ak sarxe ak delloo sunu bopp ca Yàlla ngir mu teggil ñu mbas mi. Loolu lu ci indi publier ko noo xam ne dañ ne Alpha moom mooy jubbanti ngóor si. Ngóor si mooy kan? Te lim koy jubbantee yépp moo di ne ñaan yi nga joxe dafa metti, nga xam ne Alpha du jaamukatu Yàlla. Masalan sëriñ bi daf ne nañ def 111 ci Astaghfirullah, nañ def 111 ci nangam, nañ def 903 ci Yàlla tiifu, te ngeen sarxe ku man kilo sukkar, kilo ceeb, liitarub diwlin nga sarax ko ku ko aajo woo, delloo sunu bopp ci Yàlla ak nangam ak nangam. Léegi Alpha nee na kilo sukkar yeeg yooyu jafewut, loolu amul problème, mais ñaan yi mu joxe dafa metti, dafa metti. Nga xam ne kii saay saay la boo xam ne dara ñoru ko, naafilaak di fanaanee julleeg, di sax ci werd ak di sikkar ak di toog di jaamu Yàlla ak di jàng xisib yu bari ci Alxuraan, loolu xalaatu ko moom, ndax lii comme lii dafa metti ci moom. Moom lan lay def moom ci wàllu Yàllam lu weesu julli juróomi, lan la ci def? Waaw, nga xam ne kii moom mook sonn ci jaamu Yàlla séquñu dara. Mu ne sëñ bi lim joxe dafa metti, comme dafa metti nag faaw mu jëm ko sikkal. Wahabiyun moom lépp lu mënut xamu ko sikkal ko lay def. Sikkal ko nag mooy mu wax ne du sunna te amul ci benn téere bu ñu wax ne def 111 yaa kaafi. Te wax jépp nag Alpha dafa dogu ne, wala waxam jépp mi ngi ko joyal ci ne xalifa bi lim wax daf ko wax ci ne nangam ji mooy faj feebar bi, moo fi jële feebar bi. Daf ko wax ci ne nangam mooy saafara feebar bi, nga xam ne buñ ko defee feebar bi daf fi jóge. Mu ne loolu ana tegtal yi, te loolu kat vidéo ba mu jeex loolu nekku ci, déclaration ba mu jeex nangam buñ ko defee mbas mi dana fi jóge amu ci. Li ci am mooy nañ ñaan, nañ def nangam ba nangam, ñaan Yàlla mu teggil ñu nangam ji. Te loolu kat moom diine fu mu ko dindee, maa amul fu diine waxee ne bu mbas amee wala nangam kenn sañcu ñaan, wala dafa am benn ñaan sàngam rek la ñuy ñaan, mooy dañuy wax bismillahi alladi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fi samaa'i wa huwa as-samiul alim. Nee na loolu suñ ko waxee affaire bi daf fiy jóge. Waaw, loolu la yonent bi digle, mais ay 111 Yàlla tiifoog 900 Yàlla tiifoog ak 111 nangam, loolu du ay wax, loolu du sunna, dafa teggi nangam ak nangam. Léegi ñu déglu li xalifa bi wax, Yàlla na ko Yàlla taxaw.
Ñu wax ni nañu ñaan Yàlla, nañu delloo suñu bopp ci Yàlla, ñaan ko. Fi mu ne amul benn nit bu am kàttan, wala nga bare alal, wala nga am baat, wala nga am doole ba mën a jële lii fi nekk te Yàlla àndu ci. Yàlla rek ko fi mën a jële. Yàlla it buntam tëjuwul. Tàllal ko loxo, ñaan ko, toroxlu ci kanamam, wàcce sa bopp, jéggalu ko loo yëg ak loo yëgul, ndax nit.
Léegi loolu leer na, moo di ne ñun ñëpp nañu delloo suñu bopp ci Yàlla. Mbas mi am musiba la ci kaw xeet bi yépp. Léegi su ko defee li ko fi jële mooy ñun ñu toroxlu te xam ne suñuy bàkkaar ak suñuy ñaawteef moo tax Yàlla nattooñu loolu ak nangam ak nangam. Léegi su ko defee ni ñuy def mooy ñun ñëpp dañuy delloo suñu bopp ci Yàlla. Dafa am ñaari mbir nag yoo xam ne yonent sallallahu alayhi wasallam ci xadis yu wér ak i ahadis yoo xam ne mawquufa la waaye saxiixa, yoo xam ne la muy xamle moo di ne ñaan dara gënu koo mën a gaaw a jañ ab balaa buy wàcc. Lu fi nekkit dara gënu koo mën a fi jële lu dul ñaan. Waaw, sarxe itam naka noonu. Yooyu du ay xadis yu ñuy indi naan wér naag di ci wuti, di ci wëreeg yooyu, di ci sonn, déedéet, amu ci. Waaw, ku xam dara ci diine xam ne sarxe dafay lan, dafay fanq ay musiba, dafay jañ ay balaa, dafay teggi ay musiba. Ñaan itam day def loolu. Moom xalifa bi mu digle ñaari mbir. Da ci jiitu mooy ñu sarxe. Sarxe nag, sarxe lu nit ñi aajowoo, miskin yu ko soxla.
Ab ceeb bu ñu dunde wala suukar ak dëwlin nga sarxe ci kilo ceeb, kilo nangam ak liitarub dëwlin, nga jox ko ku ko aaje woo. Te jox ga sax na bañ a nekk joxuk xeebaate, yépp wax na ko ci joxub toroxlu ak dimbali néew ji doole yi ngir Yàlla yërëm ñu, teggil ñu mbas mii. Lool ban texte moo koy dajji loolu? Dara. Ñu jàll nañuy def ci astaghfirullah, astaghfirullah ci jamonoy mbas, lu koy dajji? Dara. Nañ def ay yaa latif, maanaam ñaan yi ñu joxe yépp dafa adopté wu ak ku nekk ci musiba, ku nekk ci ay jafe-jafe, ku nekk ci musiba boo xam ne dafa wàcc ñépp, tuub rek moo koy delloo, ak woo Yàlla ci turam yi nga xam ne ay turi ñeewant la, turi kaaraange la, lu mel ne yaa kaafi, yaa latiifu, xasbuna allahu wa ni'mal wakiilu, loolu lu ko gën a rëy. Waaw, ak leneen ak leneen. Ak nañ def falaqi, ndax qul min sharri ma xalaq, lépp lu Yàlla bind Yàlla musal la ci. Qul a'udhu rabbi naas, qul huwa allahu ahad, yëpp nañ ko jàng. Salaatu ala nabi, julli ci yonent sallallahu alayhi wa sallam. Yooyu yëpp dara mënu ko tey, maanaam du ñaan goo xam ne dañ naan diwa ko formé, déedéet. Aayay Alxuraan yii jàng ci aaya yoo xam ne ay muslaay la, comme falaqi, comme naasi. Turu Yàlla yi nga xam ne day jëm ci ñeewant ak kaaraange, kay yaa kaafi, yaa latiifu. Julli ci yonent bi nga xam ne mooy soppeeb Yàlla ba subhaanahu wa taala. Boole yépp nag toroxlu ko jàkkaarloog Yàlla ngir Yàlla musal ñu ci lii. Ñun ñaanaluñ suñ bopp de, réew mi yépp la ñuy ñaanal. Boo nee te Alpha nag contesté na yii yëpp ne yii baaxul, kenn waru ko def. Yonent nee na mbas mi da ngaa war a wax bismillahi alladi laa yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fi samaai wa huwa samiul alim. Alpha nag li mu doon kiiwee, li mu doon contesté waxu xalifa bi ak ñaan yi mu joxe, nga xam ne sunna moo ko saxal, maanaam ne sarxe dafay jañ balaa. Sunna moo saxal itam ne ñaan dara gënu ko kii ci balaa. Ñaan nag lu yaatu la, ñaan ci alquran, ñaan ci asmaullahi alxusna, ñaan ci turu Yàlla yu tedd yi, ñaan ci baat yu màgg yi, lu ci mel ne balaa bu ko boo xam ne ñépp a jaaxle nga delloo sa bopp di zikkar xasbuna allahu wa ni'mal wakil, xasbuna allahu wa ni'mal wakil. Yàlla rek moo ci mën dara, moo la ci mën a génne. Waaw, la ngay zikkar yaa latiifu ngir Yàlla daal ñu ñeewant ba teggil ñu mbir mi, wala ñuy sikkar yaa kaafi ne moom rek moo ñu doy ci mbir mi, nangam ak yu baree bari. Dégg nga, ak falaqi ak naasi boole kook sarxe nag, loolu lu ko gën a nekk sunna. Alfa ne loolu xalifa bi wax du sunna, wax juñ créé la. Te nee na sunna mooy ci mbas mi yonent sallallahu alayhi wasallam daf ne, te xadis bi mu indi kat yonent mos ci wax ne bu mbas amee lii lañ war a wax de. Xadis baa ngi nii, Usmaan ibn Affan moo wax ne moo dégg yonent sallallahu alayhi wasallam moo wax ne képp ko wax bismillahi alladi laa yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fi samaa wa huwa samiul alim ñetti yoon ci guddi, ku ko wax ci guddi ba suba dara du la jot, maam doo fi am musiba bu bett daal, feebar bu bett. Loolu maa ngi laaj, bu ko nit waxee, est-ce que ki mu dëkkal feebar bi mën na koo wàcc? Maanaam ki mu dëkkal te mënul wax baat yi, maanaam masalan kon ki mën a wax bismillahi alladi laa yadurru ma ismihi shay'un fi l ardi wala fi samaai wa huwa samiul alim, kooku moom mooy mucc. Léegi yaayam nag dana mucc ci feebar bi wala du mucc? Keneen ak keneen dana mucc ci feebar wala du mucc? Ñun ñaan yi ñuy joxe ak yi xalifa bi wax ak yi kii pour kan la? Du pour kenn de. Da ngay sarxe pour pas nga mucc yow.
Ndax moom bu fekkoon ku nekk mooy muccal boppam, daf naan ku nekk na sarxe, waaye daf ne boroom kër yi, boroom kër bu nekk na sarxe. Loolu mooy ñi ko man. Nañ def nangam, nga xam ne bu ko fardu kifaaya la, na ko ñenn ñi def, taxawu ko ngir Yàlla teggil ñu ko ñun àdduna bi yépp. Waaye bismillahi alladi laa yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa, yeneen nee na ku ko def yow da nga mucc yow. Waa mbooloo mépp danañ mucc moom. Ana ñaan googu ba tey amaguñ ko. Kon sa sunna ji ngay wax yow matul. Kon ñaan du bunt bu tëju, ñaan bunt bu tijjeeku la, Yàlla moo ko tijji. Ñaan gi tënku ko ci dara. Waaw, mbas dafa am, ñépp daati jaaxle, dellu ci Yàlla rek. Nan la ñuy delloo ci Yàlla? Tuub, astaghfirullah, def ay astighfar yu bari, woo Yàlla ci turi ñeewantam yi lu bari, xasbunallahu wa ni'mal wakiilu lu bari, wane ne ñun suñ lépp dañuy delloo ci Yàlla, falaqi ak naasi lu bari. Yooyu ñooy muawizaat lañ leen tuddee, falaqi ak naasi, al muawizaatu day musale. Kooku kay dara gënu ko nekk sunna. Sarxe ñu wax ne dafay jañ balaa, dégg nga, ak yu baree baree bari. Léegi nag yooyu ñun dañ ko def pas pour man ma mucc man wala yow nga mucc, dañ ko def pour Yàlla teggil ñu ko, Yàlla jéggal ñu, Yàlla kii ñu ba ñun ñëpp ñu mucc, pas man ma mucc. Boo waxoon bismillah, boo waxoon bismillahi allazi la yadurru ma ismihi shay'un, waa kër gi duñ mucc. Wala boo nga indi ma benn dalil buy wane ne boo ko waxee, ndax yonent waxul ne boo ko waxee ñëpp dañuy mucc. Yonent daf ne ca ñun nag dañuy joxe ñaan ak ñëpp ñaax ci ñëpp ñu ñaan ngir affaire bi teggeeku. Waaye fi mu toll nii ku mënul bismillahi allazi la yadurru ma ismihi shay'un, da ngay far sànku yow da ngay corona force. Waaw, ndax loolu alfa nee na ci sunna loolu mooy teggi affaire bi, maanaam loolu mooy musale ci mbas mi, dégg nga. Te lii ñuy joxe nag ak di wax ne nañ ko ñaan, loolu dañ koy wax pour ñu ñaan ko. Maanaam man su ma koy ñaan, su may def sarax bi, defuma ko pour mucc man, koy def pour Yàlla teggi mbas mi. Aywa, su may def zikkar bi xasbunallahu wa ni'mal wakiilu bi sëriñ bi joxe ak Yàlla tiifu gi ngir Yàlla teggil ñu ko, bu paa man mu mucc man. Léegi nag sa bismillaahi gii nga wax ne yonent moo wax ne buñ ko ku ko def da nga mucc. Waaw, kon ba tey ñun amaguñ li ñuy laaj. Ñun mucc ñun kese moom waxuñu ko, man kese mu mucc, déedéet. Ñaan gi tamit du ñaan loo wuñ ko ki koy ñaan pour moom mu mucc, déedéet. Ki koy ñaan day ñaan pour mbas mi teggee. Kon ba tey amagoo looy remplacer liñ joxe ñun. Loola muy benn. Beneen bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ay mbir yu bari ne ku ko def dara du la jot. Léegi xam nga fii ci xadis bii nga indi, yonent waxu fi benn yoon mbas, ne mbas mi du la dal wala nangam ak nangam. Wax na ne feebar bu bette du la dal. Te corona est-ce que day nekk faj atan ci guddi gi? Maanaam corona fi mu toll nii, maanaam da ngay jékki-jékki daal far corona ci saa si. Maanaam boo tëddoon ci guddi nga tëdd ba xaaj guddi jékki-jékki daal di corona. Ah, ndax kii bi loolu la. Nit mën na jékki-jékki rek biiram di metti, mën na jékki-jékki bopp bi di metti sonal ko lool, mën na jékki-jékki feebar bu metti dal ko ci guddi gi, maanaam feebar yu bette yu metti yooyu. Yonent ne ku wax lii loola du la dal. Waaye corona nag da dul mbir muy betteeg muy nangam ak nangam, da dul mbir moo xam day ñëw ci xaaju guddi gi man laa dal wala nangam ak nangam. Ànd ak su loolu amoon, yonent waxul lii kese ne moom la ñuy ñaan. Yonent dafa wax yeneen ne yooye itam boo ko defee dara du la mën a dara. Léegi ban moo ci sunna? Te alfakat benn la ci joxe. Léegi ban moo ci sunna? Yonent wax na ne ku lekk tàndarma bu ñu tuddee ajwa, ku ci lekk juróom-ñaar dara mënu la, lam yadurruhu shay. Léegi boobu moom day faj mbas moom ko corona. Maanaam waa Médine yëpp kenn waru cee corona, te Médine kaayim amoon Sénégal amu ko. Te yonent wax na ne juróom-ñaari tàndarmay ajwa ku ko lekk Dara mënulu la dara. Waa Médine ñoom waruñu woon a corona moom. Waaw, comme kon beneen saafara buy faj corona mi ngi nii jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, dara gënu ko wér. Yonent bi wax ne képp ku lekk juróom-ñaari tàndarmay ajwa, xeetu tàndarma la, Médine la am, mu ne képp ku ci lekk juróom-ñaar dara mënu laa lor ci bis booba. Dara, waxul corona gi ba shay'un, dara mënu laa lor ba ngoon di jot. Boo ko lekkoon ci suba, boo ko lekkoon ci guddi, dara mënu laa lor. Ba xanaa kon kay dañuy distribuer tàndarmay ajwa mu bari ci Médine, nga xam ne kenn du corona moom. Mook li nga wax ci yonent bi bismillahi alladi la yadurru ma ismihi shay'un ñoo yem. Su fekkoon ne day faj corona, ka lekk tàndarma ja rek moom moo ciy mucc. Mais ka amul tàndarma nag, ka amul njëgu tàndarma, fa amul tàndarma ja, ñooñu moom dañuy far corona moom. Su fekkoon ne loolu mooy faje. Yonent ne bismillahi alladi laa yadurru, ku ko wax feebar bu bett du la dal. Alfa feebar bu bette mu ne mooy corona. Naka noonu juróom-ñaari tàndarma boo ko lekkee shay'un tamit bàyyiwul corona, lépp la kii. Guddi tamit ku ci jàng amana rasulu ba mu jeex doo corona, ndax yonent bi moo wax ne man qara al ayatayni min axiri surati al baqarati fi laylatin kafataahu. Ku jàng ñaari saar yooyu guddi gi moom doo ci corona. Xanaa bëccëg la ñuy wax, mais guddi gi mënoo cee corona, ndax ñaari aayo yonent daf ne doy na lañ wëlis lépp. Waaw, kon ba tey li ñu alfa war a jox ci badiil buy remplacer li ñu joxe, sarxe sunna la, ñaan Yàlla. Te ñaan kat da ngay jaare Yàlla ci turam yu tedd yi, wax nañ yaa latif, wax nañ yaa kaafi. Te moom itam alfa nee na kuy woo Yàlla doo wax yaa latifu kese, danga ko war a ñaan. Waaw, bismillahi alladi laa yadurru ma asmihi shay'un fi l ardi wala fi samaai wa huwa samiu alim. Ban ñaan moo ci nekk? Maanaam na ma ko wax ne man lii la ñuy ñaan, waxul dara. Daf ne sukkandiku naa ci turu Yàlla bi nga xam ne kenn du ànd ak turam di loru. Waaw, kenn du ànd ak turam di loolu mooy lan? Ba tey waxul Yàlla na dara, ba tey waxul Yàlla dara. Bismillahi alladi laa yadur. Kon da nga ciy déggee maanaam damay ñaan Yàlla mu fegal ma aw lor. Loolu da nga ko ciy déggee, mais amul ci nas bi, ndax maa ngi sukkandiku ci turam wi nga xam ne kenn du ànd ak turam wa di loru. Loolu amul benn ñaan bu ci nekk lu dul mafhum bu ñuy déggee ne Yàlla moomu laay ñaan kon mu fegal ma lor bi, maa ngi sukkandiku ci turam woowu ngir lor bi dàqu. Boo nee yaa latiifu itam lu muy tekki mooy Yàlla yow mi nga xam ne yaay aji ñeewantal ab jaam. Léegi loolu lan moo ci nekk? Dara nekk ci, xam nga dañ ciy déggee lan? Mu dolli la ñeewant, yërëm la, aar la ba nga mucc ci mbas mi. Yaa kaafi, Yàlla yaa doy ñépp, yaa yaay ki doy ngir matale sa kaaraange gu matale gi. Léegi loolu lan moo ci nekk? Dara nekku ci. Dañ ciy déggee ko lan? Yàlla kon ikfina yaa latifu ultuf bina wa xadfu ma yuclamu jaizun kama qad qila zaydun inda man indakuma. Waaw, dégg nga? Kon kenn du wax ne yaa latif, kenn du ko wax, ndax yaa latif boo ko waxee da ngay indi, da ngay nu mu tuddati, da ngaa wax rek yaa latif, yaa diw, yaa diw, yaa diw, te waxoo ko dara. Waaye ba nga ne bismillahi tamit waxoo fa dara di bismillahi laa yadur ma ismihi shay'un fil ardi wa samiul alim. Léegi après, waaw, après dañ fa xasafee lu bari loo xam da nga ko ciy déggee. Naka noonu yaa latiifu lu baree ca nekk loo ciy dégg, yaa kaafi naka noonu. Léegi nag ma jox la ay laaj yoo xam ne da nga koy yóbbaale, ay ñaan yoo xam ne say sëriñ ñoo ko joxe ne nañ koy ñaan, te amul benn xadis bu wax loolu. Ma tàmbali ci loolu, tëj bunt bi nag di la xaar pour nga tontu ci laaj yooyu. Boo demee ci Zaadul Maad Sëñ Alpha yaa ngi dégg, boo demee ci Alpha Ba Zaadul Maad fi hadyi xayril ibaad, Ibnu Qayyim al Jawziya moom moo ko taalif, sa sëriñ la, sa kilifa la, koy roy la di ko bàyyi xel, muy sa taalibeb sëriñ ba ñuy wax Ibnu Taymiya. Téere boobu boo ci demee ay jukki yu bari la, yaakaar naa juróom la, ñeenteelu jukki ba al juzu rabia, boo ca demee ci page nga xam ne ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ay ni mu daan fajee ay saafara ak ay musiba ak ay léppi ñaani yonent bi daal. Ca fin ba nag la indi ay ñaan yoo xam ne gaa yu baax yi ñoo ko doon joxe, ku ci mel ne Ahmad ibn Hanbal. Laaj boobu nag mooy nga indil ma li may bëgg a indi ci Ahmad, fu ko Ahmad teg moom ñaan yooyu mu joxe amul ci sunna. Kon Ahmad moom dafa réer. Waaw, pour wax la ne buntum ñaan lu ubbeeku la, dofi rek ñoo koy tëj. Almarwisi wax na ne Ahmad dañ koo wax ne dama sibiru wala sama boppay metti, grippe wala nangam, mu daat may bindal. Loolu mi ngi nekk ci 326. Fa kataba lii min alxumma ruqaatan fiiha, aw kayit la ma bindal. Kayit gi ñu ngi ci bind bismillahi arrahmani irrahim, bismillah wa billah muhammadun Rasulullah, qulna ya naaru kuni bardan wa salaaman ala Ibrahim wa araadu bihi kaydan fa jacalnaahum al axsarin, allahuma rabba jibrila wa mikaila wa israfila ishfi saaxiba hada alkitab bi xawlika wa quwatika wa jabarutika ilaha alxaqi amin. Loolu lañ ci bind. Loolu moo nekkoon saafara bi ko sëñ bi ñuy wax Ahmad ibn Hanbal bindal. Loolu fu mu tege, indil ma dalil boobu ci sunna. Ak ban xadis la yonent wax ne koo xam ne danga feebar wala grippe dalaa jàpp wala nangam, bopp buy metti nangam la lii bi la yonent ba joxe, laa bëgg nga jox ma ko. Soo ma joxee loolu ba noppi nga wax ma lii Ahmed wax moom fu mu ko teg moom, wala xanaa gisul li yonent bi wax. Naka noonu itam dégg nga Ahmad ibn Hanbal daana bind ay saafara su balaa amee. Loolu alxalaal moo ko nettali ne Abdullahi ibn Ahmad moo ko wax ne sama papa daana bind ay muslaay ci kuy tiit, ak daana ko bind tamit ci feebar su balaa bi baree ay saafara. Saafara yooyu moom yonent ban saafara la wax ñu bind ko dara. Kon Ahmad nekkul woon ci sunna. Imaam Ahmad koo xam ne daf doon am doom, am doom gi metti, mu ne jox leen maw këyit mu bind ci lii, dégg nga, laa ilaha illa allahu alalimu alkarim, subhanallahi rabbil arshi alazim, alhamdulillahi rabbil alamin, ka annahum yawma yarawna ma yu'adun lam yalbathu illa saa'atan min nahar balaag, ka annahum yawma yarawnaha lam yalbathu illa ashiyatan aw duhaha. Loolu la bindal ndaw si de. Waaw, am na beneen ñaan tamit boo xam ne nee nañ ci yonent Yàlla Isa la jóge. Ahmad ibn Hanbal taalibe mi ñoo ko nettali ci moom, mooy yaa xaaliqa nafsi min an nafsi wa yaa muxallisa nafsi min an nafsi wa yaa muxrija nafsi min an nafsi xallisha. Nee na loolu koo xam ne dafa war a am doom mat gi metti nañ ko ko bindal, dégg nga. Mu ne fa ida asura ala al mar'ati waladaha faktubhu laha, faktubhu laha. Léegi loolu fu ko Ahmed teg moom ak lan mooy dalilam ci sunna? Ahmed tamit daana bindal koo xam ne loolu ku ëmb la, dañ koy bindal mu naan ko, mu daat koy raay ci biiram itam ci ndox moomu. Te ndox ma kat dañ koy bind ci wala bokk loola dañ koy bind daat koy sotti ci ndab lu set, te mooy ida samaau nshaqat wa adinat li rabbiha wa xuqat wa ida al ardu muddat wa alqat ma fiha wa taxallat, ngir am doom gi daati jàppandi te bañ a am benn jafe-jafe. Loolu luy dalilam fu ko Ahmed teg? Ahmed moom li mu def ci bidaa mi ngi bëgg a bari nag. Ah, Ñu ñëw ci ponkal mu mag mi Ibnu Taymiya. Ibnul Qayyim mooy nettali ba tey, loolu mu ngi ci Zaadul Maad. Mu ne bori ci boppam Cheikhul Islam daana ci bind, te kii bori lay dem mu bind ci jëwam bi lay bind: wa qiila yaa ardu bla'i maa'aki wa yaa samaa'u aqli'i wa giida al maa'u wa qudiya al amr. Loolu kuy bori nga bindal ko ci jëwam rek, Ibnu Taymiya nee na bori mi day arrêté. Loolu fu mu ko jëlee ak luy delil bi ak lan la yonent bi joxe ci kuy bori luñ koy bindal wala boog luñ koy ñaanal, wala yonent joxewu ci dara moom, dégg nga. Te Ibnu Qayyim nee na maa dégg Ibnu Taymiya mu ne bindal na ko ñu bare bare bare, kum ko ci bindal rek nga wér ci saasi, dégg nga. Am na beneen saafara pour bori boo xam ne Ibnu Taymiya moo ko joxe ba tey, te mooy xaraja Muusa alayhi salaam bi ridaa'in fa wajada sha'iban fa shaddahu bi ridaa'ihi yamxu llahu ma yashaa'u wa yuthbitu wa indahu ummul kitaab. Loolu itam geneenu saafara la. Am na geneeni saafara ci yeneeni feebar yoo xam ne dañ koy bind, te mooy fa asaabaha i'saarun fiihi naarun faxtaraqat, nga yokk ci bi xawlillahi wa quwwatihi. Loolu itam saafara la dees koy bind, luy dalil bi ak fu ko yonent moom mos ko wax. Loolu kenn wax werante wu ci. Dañoo wax kay lan moo tax moom mu am sañ-sañu di wax yii te yonent mosu ko wax. Am na ñaan goo xam dañ koy bind, mais dafa am waxtu rek buñ koy bind. Waxtu wiñ koy bind nga xam ne du kenn sañu ko bind ci beneen waxtu wa di ko saafara woo. Da nga koy bind bu jant bi di sox ba jaune am googu ci ngay bind saafara bi, te mooy yaa ayuha alladina amanu ittaqu llaha wa aminu bi rasulihi yu'tikum kiflayni min rahmatihi wa yaj'al lakum nuuran tamshuuna bihi wa yaghfir lakum wallahu ghafurur rahim. Loolu saafara la, waaw, saafara la dees koy bind di ko naan, te bis heure bi ñu koy bind mooy heure bi jant bi di sox ba jaune isfiraar shams lañ koy bind. Fu mu lii fu mu jóge, xam naa yooyu yëpp yaa ngi koy door a dégg sax. Waaw, am na xeeti feebar yoo xam ne xeeti métit yoo xam ne lu ñu tuddee alxummal musallasa, nee na loolu bu la dalee da ngay bind ñetti feuille, da ngay bind ñetti feuille yu ndaw, nga bind ci benn feuille bu nekk nga bind ci dara. Bu benn feuille bi da nga ci bind bismillahi farrat, beneen bi nga bind ci bismillahi marrat, beneen bi nga bind ci bismillahi qallat. Bis bu nekk nga wan wenn feuille, waaw, nga wan wenn feuille, jàllale ko ak ndox. Nee na léegi loolu soo ko defee da ngay tane ci saasi loolu. Te may fàttali tamit sëñ bi xalifa bi waxul ne buñ defee affaire bi mbas mi day arrêté de, loolu amul ci vidéo bi. Waxul ne mooy saafara mbas mi itam, daf ne bu musiba amee dellu ci Yàlla rek lañu war a def. Dellu ci Yàlla nag mooy ñaan ko ak sarxe. Sarxe nag kon nañ sarxe nangam ak nangam ak nangam, ñaan nañ def nangam ak nangam ak nangam. Diggante ñaan ak sarxe daal diggante boobu la nekk, ngir ñaan Yàlla toroxlul ko mu jële fi lii. Waaye waxul ne loolu mooy faj. Ibn Taymiya nag yii mu wax nii day faj li mu wax moom, te amul dalil kat, fenn la ko yonent musta wax. Waaw, yonent mus ko wax fenn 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 fenn. Yonent Ibn Taymiya tamit wax na ne koo xam ne bëñam day metti, dafa am bëñ buy metti ca lex ba nga xam ne bëñ bay metti côté booba la nekk, foofu ngay bind bismillahi arrahmani arrahim qul huwa alladi anshaakum wa jacala lakum alsam'a wal absaara wal afidata qalilan ma tashkurun, nga bind ko ca lex ba. Nee na bëñ ba day dal. Loolu luy dalil bi amul fenn, yonent mosu ko wax fenn. Mais nag lan la yonent bi wax, loolu laay laaj Alpha, lan la yonent wax ci ku bëñam di metti, luñ koy bindal, wala am na saafara, wala am na xadis bu yonent wax? Waaw, bu ko amee nga jox ñu ko. Nee na itam am na beneen saafara bu ñuy bindal loolu, mooy da ngay bind ca lex ba walahu ma sakana fi lleyli wan nahaari wa huwa samiul alim. Boo ko bindee rek mu daati lan daati tane ci saasi. Saafara si Ibn Taymiya wax mënuma koo jeexal léegi, damay yem foofu. Yi ma jot a wax xam naa ne xëy na bariwul, du jafe ci Alpha mu indi ci ay leeral wax loolu fan la feeñ ci sunna diggante Ahmad ibn Hanbal, Ibnul Qayyim ak Ibnu Taymiya, ñii ñooy saxal affaire yi.
Te ñoom kat li ñu wax dañoo dogu ne nangam boo ko def muy arrêté. Te sëñ bi dafa wax ne dee leen def nangam di sarax di sarax ngir ñaan Yàlla mu jëlee fi affaire bi. Waxul boo ko defee mu dañ de, loolu Alpha moo fen fenam, kenn mu soox loolu. Boo ko defee mu dañ, déedéet. Ba fi corona bi di door a agsi joxe woon nañ ay ñaan toujours rek. Jullit moom ab ñaan rek la am ngir Yàlla musal ko. Ba tey ñi ngi ci ñaan yooyu, nañuy sarxe te sarxe luñ aajowoo. Ceeb miskin yépp aajowoo nañ ko, aajowoo nañ dëwlin, aajowoo nañ sukkar. Waaye yooyu buñ ko defee itam ñun aajowoo nañ di wax astaghfirullah ngir Yàlla yërëm nu, yaa latiifu ngir mu ñeewantu ci ñun, yaa kaafi ngir mu doy ñu fépp aar ñu, xasbunallahu wa ni'mal wakiil, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Te Ibnu Qayyim kat wax na ne julli ci yonent bi ci Jalaa'ul Afham, wax na ne julli ci yonent bi day indi am péex ak day musale, day yokk wërsëg, day fekk ay balaa. Yooyu yëpp wax na ko ci. Kon yooyu yëpp ñu dugalaale ko ci ngir Ibnul Qayyim moo wax loolu yëpp. Nag dof bi taxaw daal ne loolu du sunna. Léegi sunna mooy nga wax bismillah, loo xam ne boo ko waxee yow yaay mucc yow, mais kër gi yëpp mën nañoo corona nga bañ cee bokk yow. Est-ce que ñun loolu lañ bëgg? Waaw, kon ñi ngi xaarandi Alpha, waaw, ñi ngi koy xaarandi fii ala amalin, comme li Oustaz Ghali di wax, ba benn wahabi yëngatu.
Maa ngi taxawal fii ala amali, maa ngi toog fu jege di leen déglu. Wahabi bu fi tàllalu tànk dama ko naan tëppit takk. Wahabi yoon ca xaj lañ wax ngeen dem ci. Ku ci tàllalu làmmiñ naa ko dog. Kuy montage nag di lëndëmal teg làmmiñu kenn xamut, loolu nag mooy seenu cër. Wasalaamu ala man ittaba al huda.